Noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp, yal na nu Yàlla boole jéggal. Dellu di ndokkeel jullit yépp ci jaamu Yàlla gu mag yi nga xam ne ay fanam mat na. Yal na nu Yàlla boole ca lim ba muy nangul te fekkeloo waat nu ko ay at yu bari, te saa bu ñëwee nu man ko. Yàlla jaarale ci jële fi lépp luy ak wéradi ak ñàkk ak deewu xol. Ñu xam ne nag fan yooya mat na, waaye dundug jullit bi lépp ak jaamu Yàlla la war a nekk. Loola day joxoñ bu suñu Boroom joxoñoon foofu ca fan yooya, waaye lañuy rafeta njort ne Yàlla mën na noo boole ca ñami nangul lañ ca doon jànge, nañ fexe ba buñ ko fëtt. Noonee ñu xañe woon suñu bopp ya nga xam ne ñoo ko moom, Yàlla daganal ko ci nun, nu xañoon ko suñu bopp te Yàlla tax na wéy. Noonee ñu demee woon suñuy gët ci xool lu ñu warta xool na wéy ba suñu cër yépp mat. Yàlla na nu Yàlla jàppandalal. Jaamu Yàlla jullit bi nag kon amut waxtu wu mu koy yokk, bu waxtu wa jàllee mu wàññi ko. Amut waxtu wu mu koy gën a fonk di bàyyi weneen. Ndax kat bu Yàlla xasee ba digle, Yàlla moom ci boppam tënkuwut ci ay waxtu, tënkuwut ci ay bis, tënkuwut ci ay weer, tënkuwut ci ay at. Tolloo naag nag ñun ñi ca tënku, léeg-léeg mu joxoñ nu fenn rek ne bu agsee góorgóorlu leen, moo xam lam ñu cay fay, Yàlla bum neen. Ñu xam ne jullit dëgg-dëgg nag li ñu koy xàmmee yëmut rek ci weeru koor wi mu woor ko, sàmmoonteeg lam ca war a sàmmoonte ba weer wi jeex rek mu joxe fa jaax, doxe fa naax saay. Déedéet, dundam gépp daa war a doon ci moom weeru koor, ginnaaw fekk na ko wenn yoon ba woor ko. Waaye mbubb mi ñu koy xàmmee it, saa bu ñu ko xoolee doon ko gis ca koor ga, dañ ko war a gis bu ñu waree it mu sol mbubb mu mel na moom soloon ci koor ga, kenn du leen xàmmee. Kon jullit bi dëgg-dëgg dugg ci weeru koor mën naa tax mu yokk ay jaamu Yàllaam ndax la ca Yàlla dige. Waaye bokk yi, lu nit tàggatu weer wu mat sëkk, su weer wa jeexee munu ca dara, mu yemale ko fa, war naa xoolaat boppam. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon koor ga jeex na ak jàmm ay fanam, waaye ay jeexitam dafa war a feeñ ci suñuy melokaan, war a feeñ ci suñuy jëflante. Suñu Boroom mi nga wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wan am solog julli, ba leeralal ko bu ñu demee ba fitna am, ana nu ñuy jullee. Waaye ba muy jeexal aaya ba, daf ko ne bu julli jeexee it kat du tax seen jaan wàcc. Ay ca na làmmiñ wi tudd Yàlla, moo xam da ngeen a toog wala da ngeen a taxaw wala da ngeen a tëdd, waaye Yàlla Yàlla moom bu mu dal, bu mu jóg ci seenu làmmiñ. Mooy aaya bi muy wax ne wa ida kunta fihim fa aqamta lahum salaata, jullik salaatul xawf, fa ida qadaytum salaata fa adkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Dellu waxaat lu ko niru lool ne jaamu Yàlla yemut ci bis sàngam, yemut ci weer sàngam, waaye ba nit ki faatu la. Wa'bud rabbaka xatta yatiyaka al yaqin. Moom la sëñ bu mag bi di leeral ci ab téere Masalikul Jinaan naan wa fassaru lafda al yaqini bil yaqin fi axiri al xijri bila mawtin yaid. Am na ñuy naan lañ doon wut ci koor gi am nañ ko, ñetti xaaj yañ ko xaajoon rafet nañ njort ñoom ci ne daje nañ ak loola, kon war nañoo mën a noppalu. Déedéet, sëriñ bi ne wa'bud rabbaka xatta yatiyaka al yaqin mooy tekki wut deer jaamu Yàlla ba mu wóor la ne li nga doon def Yàlla nangu na ko, am nga la nga doon wut. Déedéet, xatta yatiyaka al yaqin mooy ba dee di dikk faagaagal la. Kon jaamu Yàlla, bokk yi, moo ko dundub jullit bi ñooy ànd. Ku am xel ku nekk nag, lu mu dugg ba génn ca, war naa xool ba xam jekk na mu am ca dara wala amu ca dara. Ci suñu jamono danañuy gis léeg-léeg ci liggéeyu nit ñi, ñu toog ba yàgg ñu xool nangami weer yi ñu weesu, Lañ jëmbatoon meññ na, ñor na, ana lu ci juddoo, ñu xam ba xam dañuy dolliwaat wala dañuy wàññiwaat. Kon boo ku jóge ci jaamu Yàlla gu ñuy toll na muy xame ne Yàlla mën na koo nangu, loolu njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Bu fekkee xool na boppam gën a sawar ci jaamu Yàlla, xool na boppam gën a sawar ci mbooleem taxawaay yam doon taxaw ci koor gi, ci dimbalee, ci seeti mbokk, ci jaale ji, dem ca armeel ya, bañ a tànqam lu kenn ku naan dama yittewoo nangam ak lu ñuy ci jamono toll mu jaral ko jóg. Su fekkee gën naa taxawe yooye, mën naa rafet njortu ci ne moom kat la mu doon def jag na, ndax cëram ya tàmm nañ ko ba jaxasoo nag deretam. Kon bu ñu ko bëggee tënk mooy nit di xame ne lam doon def jag na wala jagut su gënee sawar ci jaamu Yàlla, su gënee sawar ci saa buñ nee suba bisub koor la, ku mën na ko woor, mu fas ko yéenee woor, te woor ci lépp lu Yàlla tere, te woor ci lépp lu Yàlla tere ci ay déglu ko, xool ko, dox jëm ca, laal ko, wala dugal ko ci gémmiñam mu war a dem ci biiram jaxasoog yaramam. Kon Yàlla na ko Yàlla nangu. Sëriñ bu mag bi tënk ko ci yenti bayit: wa'bud rabbaka xatta yaatiyaka al yaqin. Nit du wàcc ba ba muy faatu. Ku faatu moom ñu tudde ko ci waxinu jamono ji léegi te di ko teggi na naan wàcc na liggéey, wax nañ dëgg, waaye lam doon liggéey Yàlla na fekk mu la Yàlla santaane woon rek. Su boobaa day tàmbalee gisu añam. Waaye su fekkee lam doon liggéey la ca ëpp am xelam daal la jiitaloon, wàcc na liggéey ciy caaxaan. Yal nañu ci Yàlla musal. Wa amir al awqaata bin nawaafili baad al faraidi bila tagaafuli. Sëñ bu mag bi daf ne boo defee farata ba noppi, jaamu Yàlla gu nekk am na naafilaam bu la ca kenn raw. Koor naafilaam mooy koor, toog ba mu neex la, ba mu soob la, nga fas yéene woor ñaari fan wala woor benn fan wala daal woor ba mu soob la ba mu des bisub korite gi ak bisub tabaski rek, mooy naafilab koor. Wa hakada bi sawmi wal awraadi wa dikri wal fikrati fi tamaadi. Naka noonu it tudd naa koor léegi, koo xam ne daa sasoo bis bu set mu jàng nangami xisibi alquran, su demee foo xam ne ab kaamil jékkuwu ko fa te mokkul alquran ba mën koo tari, nay tudd Yàlla, mooy wërd. Tudd Yàlla nag bari na ay melokaan. Waxuñu nag dara say nopp di xaacu. Yàlla mi ngi ngay tudd, boo ko déeyee it ak bala nga koo déey sax dana ko dégg, di ko wettali ko. Am na mag moom laajoon muñ xam ne ko ci loo ne, mu ne ko maa nga ca la nga ma déggaloon. Mu ne ka ca des, mu ne ko maa ngi déglu ndigal rek, loo ma wax ma def ko, bu ma noppee toog di dégluwaat. Mu ne ko yéen de wuti na ma ak yéen fu ma nekk, man de damay xëy ci farata yi, di gontu ci sunna yi, di dallu ci man du baateeg mustahabaat. Kon kooku bis waxtoom amu ca lenn luy neen. Ku koy xoolit fu mu tegu tànkam, boo fu mu teg sa tànk it mépp fa ba ñu xam ne mépp nga fa. Wa bi tasadduqin wa jadbil maali ila dawi lxaaji li wajhi lwaali. Dëkke saraxe ji ma doon junj léegi ci koor gi, awma lu ma ndogoo, awma lu ma xadde. Ku ko tàmmoon ci koor gi na xam ne koor gi jàll na, waaye ñi ko doon soxla ba fi ne am na ci ñu ko gën a soxla tey, te Yàlla rek tax. La siyama fadilatu l ayaami maa al aqaaribi wa bil idaami. Rawati nag lu mel ne yenn yenn fan yi nga xam ne ñenn ñi dañ cay soxla ay teraanga te mënuñ ko, seen loxo jot na seen gannaaw, ñu fexe fexe ba ku ci bëtam xonq wala balaa bët xonq, boo ko xamee nga dimbale ko ca. Sëriñ bi nee na ci yenti bayit yooyu noonu la ab jullit di dunde. Wa amiri al awqaata binnawaafili baad al faraidi bila tagaafuli wa hakada bilsawmi wal awraadi wa dikri wal fikrati fi tamaadi wa bi tasadduqin wa jadbi almaali ila dawi alxaaji li wajhi alwaali la siyama fadilatu al ayaami maa al aqaaribi wa bil adaami. Li ma ne amutoon jot, xëy ci farata, gontu ci sunna, dallu ci mustaxab ak mun manduub, bind na ko ci Ay mbindam yu bari, waaye dama cee jël buñ miin. Am na téereem bu ñuy daaj, tudde ko Mawaahibu Naafi fi Madaixi Shaafi. Ku koy jàng da nga ca fekk salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batta maa ihtisaa'i. At mi juróom benn weer la. Juróom benn weer yii daf ci tagg yonent bi. Tagg yonent bi mooy wane ko rek, ndax soo nee am naa nangam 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 nangam, mel ne da nga ëppale nit ñi, ñu ne la foo ko jëlee, boo joxoñee ka nga ko jëlee, ñu bari dana daw wuti ko. Juróom benn weer yi muy julli ci yonent bi, bi dee tagg yonent bi di ko wane, bi dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Yàlla diglee: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Boole kook nag fuñ ne ma fa la tegoon tànkam, ma jéem faa mépp sama tànk. Salaatu sitta bi madhi sitta taatihi batta maa ihtisaa'i. Waxuñu bëgg kese kese wala sopp kese kese ba buñ ko tuddee nga jël satala gu tàng naan ko wala nga jaar ci ay xal, waaye ni ñuy xamee ne bëgg nga ko mooy fa mu tegoon tànkam da nga fay jéem a teg sa tànk. Ndax kat ñàkk koo fekk jamono teewu ko mën a roy. Diggante yonent bi ak sëñ bi moo gën a sori fuuf suñ diggante ak sëriñ bi ci ay at. Waaye sahabatu rasul alayhim ridwanullahi taala alayhim wa sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu masaan jóge ci weeru koor wala ci xaj Makka, ay jooy lañ koy gungee. Aj gi yonent bi mas a fekkee wala ajug yonent bi bokk, bala ñoo taawi samay wax, ñu bari dañ doon jooy. Soxna Aysa ne ko: li ñuy jooy lu mu doon? Damaa gis ñu génn ci koor gi di jooy, génn ci aj gi di jooy, ñii di jooy, mag ñi toll na ñoom, mbaadu dañoo def loo xam ne lii dañ ciy teg seen diggante seen borom. Ñu ne ko déedéet, yonent bi du la tontu, ñoo lay tontu. Yàlla mi ngi wax ci Alquran, suratul Muminuun: wallazina yutuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim rajiun. Am na ñu def la ñu war a def, ne leen ko Yàlla digale seen kem kattan, waaye gunge dañ koy gunge ak jooy mooy dañuy ñaaw njort. Bu dee weeru koor la, xamuñ dana dellusiwaat fekk leen fem déet, te xamuñ Yàlla nangu na ko wala déet. Su dee xaj Makka gim waxoon ne ci koor daa waxoon ne as-sawmu as-siyaamu lii wa ana ajzi be, wax ca aj Makka ne alxajjul mabruur laysa lahu aljaza illa aljanna. Xamuñu nangu na wala nanguwut, te xamuñ danañ ko fekk waatam déet. Moo tax ay jooy lañ koy gunge. Kon bu kenn naagu, lu waay def lu mu bari bari ba nit ñi di ko ko waxalit, bu mu tax mu jàpp ne day dem rek tàllal Yàlla fay. Yàlla moom daa mën a segg. Bokk na ci ay melokaanam xasiib. Xasiib mooy ku xam ne dara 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 du ko raw, lu mu sew sew, lu mu rëy rëy du la ca nax, waaye kenn mënta muusit ba nax ko lu sew sew. Yàlla na nu Yàlla dimbali ba saa bu joxoñee rek ñu mën faa jëm, te bu ñu fa jëmee it Yàlla buñ ci gis suñu bopp, te Yàlla bu seytaan yebal kenn mënuñu ko jéem a wan. Ñi ko fekke wutoon daaw, Yàlla na leen Yàlla yaram. Ñun ñoo ko fekkee ren, Yàlla nu Yàlla dimbali bañ fekk ko déwén. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.